أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu azza kamaaluhu, boroom màgg gi, boroom kun fa yakun, nim nu mayee ñu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu borom bi yendale noonu ci jàmmam. Nuy ànd ak yéen ci dars fajar yi. Ba tey ñu toll ci sunu dars allamanil qur'an, alquran jàngal na ma, alquran jàngal na ma, alquran xamal na ma. Ne njëlbeenu suuratu xaamim almu'min, mu ne saar bi wa hiya makkiya, saar bi Makka la wàcc. Ibnu Abbas radiyallahu anhuma wax na lu mel noonu, mu ne inna li kulli shay'in lubbaab wa lubbaabul qur'an alxaamim. Mu ne lépp loo gis rekk am na lu ca gën a màgg, am na njombaxtal, am na some. Mu ne some alquran nag mooy saar bi. Saar bi di suratul mu'min ci saaru Makka yi la bokk, ndax yéemim yépp Makka lañ wàcc. Xanaa lenn saa yi rek ñu ne am na yenn aaya yoo xamante ne wàccu fa, waaye xéemim yépp Makka lañ wàcc. Saar bii di suratul Ghafir dafa am ay tur yu bare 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 bari. Mbir nag am ay turam yu bari, la muy wane mooy màggaayam ak rëyaayam ak selliteem. Tudd na suratul mu'min wa kazalika suratu tawli, zit tawli, yéen a koy jàng foofu. Tudd na suratul Ghafir. Am na yeneen tur yoo xam ne tamit boroom xam-xam yi wax nañ ko ko. Moom mooy premier xaamim bi nekk ci boppu téere bi. Maanaam xaamim yi moom mooy numéro 1. Mbokk jullit yi, sunu boroom subhaanahu wa taala ci màggal bu mu màggal saar bi ba mu nekk lubbaab, mooy la ca gën a sell, la ca gën a màgg. Kon ñu indil ñu ñaari aaya yi di xaamiim tanzilul kitaabi min allahi al-azizi al-alim gaafiri dambi wa qaabili tawbi shadidil iqaab zi tawli laa ilaha illa hu ilayhi almasir. Ñaari aaya yi ak lu màgg liñ ci wax, ak ngëneel yi ci nekk, ak dayo beeg daraja bi mu bokk ci ñaari aaya yi nga xam ne dafay musal nit ci seytaan, nga xam ne noonam la, ci ay pexeem. Comme ni ayatul kursi di musalee nit, amana rasul, qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbin nas, qul huwa allah, a'udhu billahi minash shaytanir rajim. Noonu ñu la indilee yooyu, noonu tamit la ñaari aaya yi bokkee, yow sama mbokk jullit, ci lu lay musal ci loo xam ne ngànnaay la. Mi ngi doon fàttali démb di wax ne doomu aadama yi La ñuy financé ak la ñuy wër di tukki ci uti gàllaaj. Léeg-léeg nga laajte ana diw, ñu ne moom de dafa uti sëriñ. Laa ilaha illallah, dafa uti ku koy musal. Léeg-léeg nga seeti nit mu ne la yow mbaa man mii sax sama bopp, léeg-léeg nit woo ma ne ma oustaz dama bëgg muslaay, dama bëgg nga defal ma muslaay. Duma fàtte mukk benn bis benn waaye ñëw na ne ma imaam ñaanal ma. Ma ne ko nañu tàllal sunu loxo ñaan Yàlla. Ma jàng fatiha, tari ayatal kursi yi, def julli ci yonent bi, pare mu ne ma lii rek li mooy ñaan bi. Ma ne waaw. Mu ne ma ah lii de taxumaa jóg. Jàppoon na ne dama koy jëndloo nag bu ñuul wala ginaar gu ñuul wala xar mu ñuul, ne ko demal géej, boo koy rey bul jublu penku, nangam ak nangam, boo paree nga dékk deret bi nga def nangam, wala jëlal pittax mi mu ñuul mi nga dem ba ci géej gi nga sànni ko. Comme ni ko njabarkat yi di defee, boo ñëwee di leen tàggu wala nga ne leen dama bëgg tukki, ñu ne la jëndal pitax, nga dem ba fenn fu la kenn gisul nga wax ci li nga bëgg a wax, nga sànni ko mu naaw. Bu naawee rek di nga naaw. Waaye boo naawee yal na nga tag. La ilaha illallah. Boo naawee yal na nga tag. Ci ay caaxaan yu baree bari, nangam laa bëgg, ñu ne la demal nga tibb suuf jàkka, suufu marché, suufu stade. Caaxaan yooyu nga xam ne tey doomu aadama yi dugg nañ ci, bàyyi lii nga xam ne moom la leen seen borom subhaanahu wa taala indil. Mbokk jullit yi, ku bàyyi alquran di nga alku, ku am yeneen muslaay lu dul yonent bi indi di nga sànku. Yàlla lim ñu wax mooy atiullah wa atiu rasul, topp leen Yàlla, topp yonent. Nun nag bu dee Yàlla doyatuñu, yonentu doyatuñu, léegi ay buxaaba ñoo ñuy doy, ay xarfa fuufa. Ku gëmul xarfa fuufa, xarfa fuufa ne la fuuf. Loolu la ñuy wax Sénégal de. Waaw, ku gëmul xarfa fuufa, xarfa fuufa ne la fuuf. Waaw, boo bërewul ñu bërëb daanu sa kaw. Kon man nag damay uti lu ma aar. Da ngay uti lu la aar ba romb Yàlla. Soo rombee Yàlla lan moo lay aarati? Boo rombee alquran lan moo lay aarati? Moussa kan moo ko aaroon? Yan xarfa fuufa la yoroon bañ koy sànni ba muy dugg ci géej gi? Ibrahima bañ koy dugal ci safara si, yan xarfa fuufa la takkoon? Seydina Muhammad ba muy dugg ci xaaru Xiraa xuntuma mook Abu Bakr, xaaru Xiraa lan lañ takkoon? Xaaru Sawr lan lañ takkoon? Ñaari xeer yëpp lañ la takk. Moom kenn ca benn xeer ba, moom ak Abubakar ci beneen ba, lu ñu takk, lu ñu naan, lu ñu sangoo, lu ñu diwoo. Dañoo jox seen borom seen bopp, wàkkiirlu ci Yàlla di jàng seeni ñaan, waaye jàpp di takk ay gàllaaj, takka takka takk, te li nga takk yaa ko ci takk, dañ ko cee takk, buñ ko tekkee mu dañ. Mbokk yi, muslaay yaa ngi nii, ñaan gaa ngi nii, ngànnaay gaa ngi nii, kiiraay gaa ngi nii, te mooy aaya alquraan yi ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox, jëlee ko ci sunu borom subhanahu wa taala. Yàlla nee na lu leen yonent indil jël leen, wa ma ataakumu rasul fa xuzu, lu leen yonent indil jël leen. Lii yonent moo nu ko indil. Naka la ab yonent bu toll ne Seydina Muhammad indil la dara nga romb ko fi di jël leneen, wala ngay déglu keneen, wala keneen doy la. Su la keneen doyee yonent bi doyu la, kan moo lay doyati? Su la keneen doyee alquran, leneen doyee alquran doyatu la, lan moo lay doyati yow? Kon doomu ndey yi, delloo si xel yi jot na, nekkaat jullit dëgg dëgg, tuub dellu ci Yàlla jot na. Xam ne yii ñu ñuy wax yépp amul benn njëriñ lu dul bàkkaar yu bari, ndox yi ñuy sotteeg, xobu poftan yi ñuy dëgg, picc yi ñuy wëral suñu bopp yeeg, ndombo yeeg, béjjéen yeeg, laar yeeg, pittaaw yeeg, amul benn njëriñ. Alquran rek, alquran rek, alquran rek.
Alquran rek. Yal nañu alquran doy. Yal nañu Yàlla may ñu am leeru quran, ñu dund quran, ñu dee ànd ak quran, ñu dekki ànd ak quran. Yal nañu Yàlla boole quran. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.